Barakatuhu.
Maa ngi nuyu Poulet Teral, Uniporco ak Expresso. Waaw kay. Voilà. Alaaj. Ci loo ne?
Ah, sant bu baax rek, sant rek, sant rek.
Ah waaw. Lay dem rek, sant rek borom bi.
Sant rek.
Daal di lay.
Yàlla na sant yàgg.
Sant rek.
Yàlla na sant yàgg.
Sant rek. Waaw.
Sumeer, ci loo ne? Mu ne? Ah. Voilà. Alaaj. Tey dee tësi, tey dee tësi daa tësu de tey. Tey tësi daa tësu de.
Non, réew mi kenn mënu fi tiit ci jàmm.
Ah.
Réew mi kenn mënu fi tiit ci jàmm.
Dugg na. Alaaji nag, li xew démb, yaakaar naa ni gis nañ ko ci lu jëm ci wàllum Walfadjri ak Sen TV, moom la ñu ubbee. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Heureusement kuréel gi njabootee yenn patron presse yi sax ñi nga xam ne CNRA moom lu màggat laak màgget naag et cetera et cetera. Waaye xam naa ni daal, boo bëggee dégg dëgg moom, ah, nañ ko continuer rek. Nee na 3 fan la ñuy tëj télé bi. Bu ko defee boo leen continuer di continuer di def lii, daan wi gën a diis dikk. Ah, réew mi nag li ñu leen bëgg a xamal lenn la. Xam nga alaaj, ñiy xeex ngir wàllum démocratie, ñiy wax ci rajo yi, am na seeni yenn mbokk yoo xam ne sax xam naa ni xëj na bëgg la leen sax, waaye respecté leen bi sax xaw naa des. Waaw, ndax yow mënoo toog yorub rôle journaliste, nit ñi wala droit de l'hommiste, nit ñi naan la non Birahim Seck bàyyil mu sedd parce que yow ñi la soxla dañoo bëri, wax leen ñoom Mansour ak ñoom Ahmed ñuy moytu te noppi. Ah mais waa léegi yéen kaay leen ngeen toog fii, suñ mbokk yooyu di wax nañ ñëw toog fii, ñun ñu dem kër ga. Mais rajo yi moom ala kulli alin benn kenn du ko tëj. Ñaar, Macky Sall mënoo amuk doole ba nañu réew mi kenn du fi wax. Dagg nañ WhatsApp ba nag démb, problème mu audio tey sax commencé na di ñëwaat ci suba gi, waaye démb audio yi dañoo dagg WhatsApp bi comme ni ko Tribune bindee. Te gis nga alaaj, yooyu mënuñu koo dagg, yooyu mënuñu koo dagg te ànduñ ci ak opérateur téléphonique.
YouTube bi nag.
YouTube bi waxaale wu muy mbiram, dégg nga loolu. Waaye xam nga technologie toll na foo xam ne léegi.
Ah, télécharger leen VPN rek.
VPN bi.
Télécharger leen VPN.
Waaw, mais xam nga tam da ngaa mënul a dëkk alaaji ci fu ñu kar fii nga génn ca fa ca des. Loolu ci boobu moo dul yoon. Macky Sall, yow sa jamono amul woon ay WhatsApp ak yooyu sax, te teewul ubbiloon nañ la rajo yi, ubbil la télé yi. Walfadjri gii nga tëj tey foofu nga doon waxee. Sen TV gii nga tëj tey moom la yenn ci ay gaaw Ablaye Wade doon wax naan borom moto yi dinañu taal réew mi, kar leen trafic yi. Ñooy wax naan fii tàkk na fee tàkk fii, lu xew ci réew mi nit ñi dinañu ko wax ci nii ak ca nee. Voilà, loolu la. Super. Ana maître mi ngi ci ligne bi. Am na benn ci nervi yoo xam ne alaaji dafa am ko doon interviewé, kooku enregistré wu ko bett ko dara de, moom moo wax. Bokk ci ñi ñu jël. Waaw, mu wax nag yu doy waar a doy waar, yu doy waar a doy waar. Waaw, parce que neen ci nervi. Waaw, nee na am na ñaar ñoo xam ne bu ñu leen rayoon rek nit ñi ne ci jàmm. Xaaral, maa ngi ñëw ci ñaar ñooñu. Voilà, léegi nag voilà, maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu.
Allo.
Maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu. Bokk na ci ay avocat wu Ousmane Sonko, ndax nag nee nañu daal ñoom démb ci guddi ba léegi dem nañ fi mu ne nii 9h lañ convoqué woon Ousmane Sonko, ña nga 9h tribunal bureau ki woo Ousmane Sonko di doyen des juges Samba Sall, te gisuñu Ousmane Sonko. Dégg nga? Waaw, allo maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu maître.
Oui.
Maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ahmed.
Waaw, léegi daal seen client bi heure bi ñu ko convoqué woon jot na, ñëw ngeen ci bureau doyen des juges, gisoo leen Ousmane Sonko.
Gisuñu Ousmane Sonko, xamuñu fu mu ne. Dem nañ section de recherche, nekku fa, ñëw nañ tribunal, gisuñu ko. Donc dañuy demander état du Sénégal mu wax ñu fu Ousmane Sonko nekk.
Ah oui.
Parce que aussi bu fekkee ni il est entre leurs mains, il faut que ñu wax ñu ñun avocats yi jox ñu information pour ñu am accès, ñu xam fan la Ousmane Sonko nekk. Actuellement gisuñu ko tribunal, gisuñu ko fenn.
Waaw, loolu moom ci côté loi dañuy gis ne bi ñu indee ay réforme ba tey, nit pour ñu déglu ko il faut que avocat am ñëw, Avocat am tamit mën na koo gunge buñ koy yóbbu. Yéen xanaa biñ koy yóbbu démb ci guddi, woowuñ leen pour informer leen ne leen seen client bi ñu ngi koy yóbbu bërëb nangam?
Kenn informé wuñu. 4h45 lañ ko jël ci information yi ñu recoupé indi ko, te xamuñu actuellement fu mu nekk. Donc ñun dañuy demander ñu wax ñu fan la Ousmane Sonko nekk, parce que c'est important ñuy alerter opinion nationale et internationale sur cette situation là. Donc dañu bëgg ñu demander ñu wax ñu préciser ñu fan la Ousmane Sonko nekk, parce que gisuñu ko tribunal, nekkul ci bureau doyen des juges, même si heure convocation bi des na, mais gisuñu ko, amuñu benn nouvelle ci moom. Parce que aux dernières nouvelles mu ngi woon section de recherche dans le cadre d'une enquête. Actuellement nekkatul section de recherche, gisuñu ko ñun tribunal, amuñu accès ci moom. Donc dañu bëgg laaj état du Sénégal, exiger également ñu wax ñu fan la Ousmane Sonko nekk.
Mais fi ñu ko convoqué woon moom, yéen foofu ngeen nekk?
Ñu ngi nii ci bureau doyen des juges taxaw, mais ñun information bi dañu bëggoon mu jàll. Actuellement amuñu accès ci Ousmane Sonko te xamuñu fu mu nekk.
Nit buñ ko jëlee itam ci garde à vue indi ko kaaf ba lañ koy yóbbu wala day dem ci bureau ba directement?
En principe bu ñu lay indi ci benn mandat d'amener, dañ lay indi cave, mais mosuñu gis koo xam ne dañ ko jële ci loxo enquêteur wala loxo section de recherche wala feneen, yóbbu ko dans une ak vers une destination inconnue. Parce que fi mu nekk nii, en principe cave la waroon nekk tribunal, dañ ko waroon indi cave. Bu fekkee dafa am beneen cave boo xam ne bokkul ak tribunal, ñu wax ñu fan la. Mais ñun lu ñu xam mooy bu ñu jëlee nit ci mandat d'amener, dañ koy indi cave en attendant juge bi entendre ko. Mais ñu ngi nii ci bureau doyen des juges, dem nañ cave, fekk ñu fa Ousmane Sonko, wàcc nañ ci suuf, xamuñu fu mu ne, wër nañ tribunal bi, gisuñu ko, te nekkul également section de recherche. Loolu moo tax ñuy demande ñun état du Sénégal fan la Ousmane Sonko nekk.
De gis nañ tam benn changement bu ci am. Mamadou Seck mi yoroon dossier bi daal, coow li bari na. Ñii ne critiques yi ak xas yi ak saaga yi moo tax mu daw, ñii ne déedéet, ay mbokkam, famille ak ay jegeñaale ñoo ne ko na bàyyi. Passation boobu noonu moom loo amee na ko de, ñu jox la dossier, après mu tàng nga dem.
Waaw, loi may na ko, mais li urgent mooy actuellement, c'est la seule déclaration man que je fais. Dañuy demander état du Sénégal fan la Ousmane Sonko dugg, parce que gisuñu ko. Soit dafay nekk cave tribunal, ñu dem cave seeti ko, assister ko, toog xaar heure bi jot 11 heures ñu entendre ko, wa ila mu nekk section de recherche, parce que foofu la nekk en garde à vue. Donc jëlee nañ ko section de recherche te nekkul cave tribunal actuellement. Donc ñun nous sommes en droit demander fan la ñu dugal Ousmane Sonko.
Alors maître, est-ce que waroon nañu yóbbu Ousmane Sonko te yéen yëgaluñu leen ko comme heure bi ñu ko yóbbu ci guddi gi? Est-ce que loolu légal na?
Déedéet, déedéet. Même bu fekkee ne dañu am seen système au niveau de la gendarmerie wala de la police pour des raisons de sécurité, mais au moins information bi ñun avocats yi dañ ko war a am. Ñu am accès à notre client, xam fu mu ne, xam fu mu ne. Te état bu yoree nit moom mooy moom dafa am ay obligation. État dafa am ay obligation ci sécurité nit. Donc bu yoree nit ci procédure judiciaire, bu leneen amee day nuru kidnapping, parce que procédure judiciaire dafa am ay règles. Maanaam da ngay nekk en garde à vue, boo fa jógee ñu déférer le tribunal. Bu fekkee dañ koy déférer feneen fu dul tribunal, il faut ñu wax ñu ko. Loolu moo tax ñun loolu dañ ci taxaw temm. Gisuñu Ousmane Sonko cave, nañ ñu wax fan la Ousmane Sonko nekk. Wa ilaa dañ ko indi cave, parce que fii déferment bi cave lañ koy def.
Mais maître.
Or gisuñu gis, attendez, attendez. Gisuñu ko gendarmerie, gisuñu ko cave.
Mais maître, li ma lay laaj mooy est-ce que Ousmane Sonko, juge am na droit wala sañ-sañu yoon réewum Sénégal may na ko mu entendre ko feneen fu dul tribunal, wala it may na ko bu koy entendre feneen it mu entendre ko foo xam ne ay avocat am duñ fa teew?
Non, loolu mënut a nekk.
Mënut a nekk.
Bu dee dossier viol, c'est en matière criminelle. Mais ba eggaguñu sax foofu. Lu ñuy poser comme question mooy fu mu nekk. Parce que soit dafay nekk section de recherche ci beneen procédure garde à vue boo xam ne dafa concerner manifestation bi nga xamante ni moom lañ waxoon ni la def bañ koy jàpp keroog, wa ilaa dafay nekk au niveau de la cave parce que dañ ko déféré fii.
Mais
Pour xaar doyen des juges woo ko. Mais gisuñu ko cave, gisuñu ko section de recherche. La seule question bi ñu posé mooy fan la Ousmane Sonko nekk.
Mais maître.
Donc je pense que loolu laa amoon pour wax.
Mais Waaw maître, baal ma, baal ma, baal.
Comme dañu am ay yitte ak liggéey. Informer l'opinion nationale et internationale sur ça.
Maître, baal ma, laaj bu mujj bi, maître, laaj bu mujj bi, maître, allo. Allo maître, ma ni.
Kañ ngeen nga mujjee gis yéen Ousmane Sonko ak nan ngeen ko gisee woon ci wàllu wér-gu-yaramam?
Démb lañ ko mujjee gis.
Sawaroon na.
Indil ko mandat, déglu ma. Ñu indil ko mandat d'amener. Mandat d'amener mooy dañ lay indi tribunal. Or ñun comme jox nañ ko mandat d'amener pour indi ko tribunal. Te indi nañ ko. Mais moo tax ñuy laaj fan lañ ko yóbbu, parce que tribunal lañ ko war a indi.
Non, état bi ngeen ko mujjee gis laa wax.
Te Tribunal amul feneen fu dul cave foo xam ne dañ koy indi nit bu fekkee ne dañ ko war a entendre wala dara wala muy xaar. Te ñun gisuñu ko cave. Nekkul ci bureau également doyen des juges actuellement, nekkul ci salle d'attente am.
État wu Ousmane Sonko laa wax. démb état.
Voilà, loolu rek laa amoon pour wax, maa ngi leen di.
Waaw, d'accord, maître.
Bu baax.
D'accord, maître. Mën
Mais il faut ñu signaler aussi ni auditeurs yi dégguñu actuellement Zik FM. Dañu xamul nag ban problème la ci.